D'accord Ismaïla, nu gis ni jamono yi tamit actualité réew mi mooy dox, mu mel ni ñiy dóore, dañu dégg ni benn soxna bu tudd ndaxte maanaam borom këram da ko dóor ba mu avorté ci ñetti yoon, xam nga yàgg di ko dóor di ko bundu xataal, muy koo xamante ni ñëpp xam nañ ko seen Petit Gallé, muy xale bu ndaw bi mu marié ba yàggul. Donc muy loo xamante ni ndax loo rafetlu la, jigéen nu jox la ko nga war ko léppam war la ngay jël loxo di teg ci moom, ndax loo rafetlu la?
Déjà premièrement mooy ndaw si dama koo gëmul.
Moom ndaxte.
Waaw.
Waaye déet, waaye
xaw ma sax nu mu tudd, xaw ma ko te jéemuma koo xam, gëw ma ko.
Gëmoo li mu wax?
Li mu wax lépp man gëmuma ci dara.
Waaye ba léegi waa ji weddeegul de.
Man ba léegi dama la man waa ji xaw ma ko. Nu mu sant Mbay.
Waaw.
Nu mu tudd sax? Waaw kay. Xaw ma ko.
Mario waaw.
Musuma dajeek moom. Xaw ma ko, xaw ma këram. Musuma dajeek moom, awma ak moom benn relation, xaw ma sax ku ko xam, wala mën naa koo xam tamit yaa ngi dégg te du ko xam. Waaye damaa def ci samay analyse. Jigéen ñi nañu dem sëy te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk.
Ah, daa sëy woon di Ismaïla.
Déedéet, sëyiwul. Sëy ak relation bokkul. Ñoom dañoo jàpp ni ba léegi relation la ñuy dund. Te c'est très important. Gis nga lu suñu ndey yi daj suñu kër bàyyi. Genn wàll ga, genn wàllaat ga, xaaj ba, xaajaat ba, genn wàll ga, xaajaat ba, xaajaat ba, genn wàll ga, xaajaat ga, dajuñu ko. Nanu dem sëyi te bàyyi seen caaxaan yi ñu nekk. Xale bu jigéen bu sañse ba rafet, xeeñ lu neex, maquillage ba jekk, programme say jooy. Ab entreprise woo la ba nga ñëw, influence la ba nga ñëw, teg la ci fauteuil bu ne, jox la micro, di la laaj ay question, ngay wax ay délit yu mag.
Yow noonu nga ko gisee?
May ma ma ñëw rek.
Ayca.
Ngay wax ay délit yu mag yoo xam ne say sët ëllëg xamoo luy xew ëllëg, mën na ñëw fekk ko fi. Nga programme say jooy. Télé ba moom lan la cay gagné? Ay vues. Lan la cay gagné? Visibilité. Lan la cay gagné? Pour gën a ñoŋal entreprise am, yow ngay gën a ñoŋal sab der. Te olof dafa ni fukki toppi sil goo gis genn randul yàq na ko. Li sunu ndey yi daj sunu kër bàyyi xale yi gën wàllaat ga gën wàllaat ga dañu ko. Te ñu ngi naan wuy sama ndey lan la lu xew. Te barki Dembo Njaay dafa am ku ma ci doon débat wanteel, mu ne ma ñu ngi ci 21e siècle, ma ne ko 13e siècle ak 14e siècle ak huitième siècle ak onzième siècle ak deuxième siècle la ci bokk yam. Fa sëy newoon ba nëga ni ma nga fa, fa Yàlla newoon ba nëga ni ma nga fa, fa yonent bi newoon ba nëga ni ma nga fa, musta buuse mètre. Serigne Touba lii mu am. Moo ne réew mi am na ñoo xam ne si ne léeg-léeg ñu ngi naan am na ñu ko diw nee na moo ko dàq jàng, wala diw nee na wala nangam ak nangam. Waaye lan moo lam liggéeyu ndeyam ñëw na ci soxna Jaara, moo topp ay doomam, topp ay sëtam ba suñu jon yàllay tey. Bari na fi borom daraja yu bari yoo xam si yu ne ci réew mi seen liggéeyu ndey leen indi fii. Bassirou Diomaye mii li ko teg fii du am njàng, li ko teg fii du daraja, li ko teg fii du alal. Lan moo ko fi teg? Ku xool ni mu demee tabarkàlla masàllaa xam ni ndeyam liggéey na. Barki Dembo Njaay ku gis baayam bee na mu tooge, gis ndeyam ji na mu tooge, tabarkàlla ñu kii mooy yaay sa Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Boo ne ko jàkk rek xam ni tabarkàlla masàllaa laaw la cat, ndey ji liggéey na, muñal na baayam. Te muñ du ay caaxaan. Muñ du loo xam si da nga naan xaara weer yi teg takk takk naa ko sonal na ma ba mu yàgg nga ne xaara man daal naa ko fay dakkal yam. Da nga koy muñ nga doyloo ko sunu borom. Bu yàggee rek ndam feeñ, sunu borom jox la ndam. Nanu bàyyi seen caaxaan yi te dem sëy. Man nag fii ak 30 ans ci kanam nag yërëm naa réew mii di ñëw, ndax xam naa ne ñuy judd jamono jii ak ñuy judd 5 ans ci gannaaw ak nangam ak nangam, barke borom Tuubaa yërëm naa leen. Ñun nag sant nañu Yàlla nag tabarkàlla masàllaa ba jigéen yu baax ñu doon muñal sunu ndey yi toog fa, ñoom ñoo ñu jur ñu toog nii. Moo taxit laaw la cat. Bu nu xëyee xam nañ fu nu jëm. Ñaata fan nga di ma woo mënoo maa jot.
Dëgg la.
Damay nelaw ba heure bi yaa ngi dégg door a yeew. Bu ma yeewoo faj loo xam ne tabarkàlla ka yeewoon 7 heures du matin manu ko. Lan moo koy joxe? Liggéeyu ndey, passeport diplomate la, aéroport boo dugg kenn du la wisit. Waaw. Sama ndey liggéey na. Mbaa sama ndey muñal na sama baay. Jarul di wër ci mbedd mi di teg ko di ab takk ab njël di ko wax. Ku sa ndey liggéey rek buñ la nee la jàkk ñu xam ko, ndax liggéey ndey mars teg ko rek la perte sa ndey ko lekk. Léeg-léeg nga gis jigéen sañ sa ba jekk tabarkàlla mel nu ko neex, góor gu baax fekk ko fa mu ko war a fekk, takk ko, dugal ko ci sato di ko teral, jox ko oto bu rafet mu toog, ñu yaakaar ne tey jii ab taaram ak ko may, ab taaram mayu ko ko.
Liggéeyu ndey la.
Liggéeyu ndey la. Am na ñu ko gën a jong ma 100 000 yoon dàq ko foofu te nekk ci biir camp pénal bii.
Dëgg la.
Nanu dem liggéeyi te déema dem sëyi te xam ni ñoom suñu boroom. Ah, sama magam mi ngi may woo. Cun dem ba Yaasin Saago Alpha mi ci Balakos. Maa ngi ni damaa nekk émission télé, su ma paree rek rek woo la. Nanu dem liggéeyi.
Ah.
Nanu dem liggéey te dem sëyi te dem jéem a dem muñal seen borom kër yi. C'est très important, lu am solo ngi noonu. Jigéen suñu borom da koo jox mission mu looloo tax jox ko benn pouvoir. Amul benn pouvoir bu mu ko jox. Ndax xam na li ci jigéen, fit wi ci jigéen, jigéen a ëpp fit 100 000 yoon góor. Ndax day def ba pare dooree xalaat. Góor balaa def dana xalaat, muy lu baax muy lu safaan ba. Kon nag maa ngi koy nuyu moom par passage, di ko wax ni moom xale rek la. Xamul dara. Ndax tabaar
Waaye da nga wax lu am solo et puis tamit nga wax loo xam te ne xaw na ma jaaxal, muy bu fekkente ni da nga jàpp ni ku nu maquillé la, influencé ko, wax loo ko ay bêtises. Ah, man dama jàpp ni tamit da nga nu wax tamit Ismaïla loo xamante ni xëy na lu tax nu xaw nangu lool la, parce que bu dee conseil yi nga joxe muy yu am solo ci jigéen dañ koy nangu, mais là ki toog wax ak ni ma waxee ak xale nu yàgg ko di ko dóor ci néegu sëyam, mu génn wax ko sénégalais yëpp, wax dëgg Yàlla xam ne kii di wax du lu mu inventé. Boo taxaw fi ni gëmuloo ko, dama jàpp ne nga am leneen lu leer lu sénégalais yi xamul.
Non, gëmu, xam nga loo déggee li tax ma ni gëwuma ko. De un, xale bi ko am fit la. Boo ko déggee ni muy waxee xam ni ko am fit la, ku xam ni man na damay liggéey ci doomu aadama yi. Waaw, ndax man lu ma am doon nit si nit ñi laa ko jëlee, kon nag xam naa doomu aadama. Boo ko xoolee rek xam ni ko am fit la. Boo ko xoolee rek xam ni mën naa wax lu ne. Maa ngi dégg sax nit ñi naan jamono yële danoon ko prank ba muy saaga jëkkër ji wala nangam. Déjà bi premier délai ngi noonu.
Saaga sa jëkkër.
Waaw, maa ngi koy dégg ñu di ko wax, gisuma ko nag, dama koy dégg rek. Waaye boo ko toftalee ak li ma gis ci kanamu xale bi, xam ni kii capable na de tout. Na bàyyi lii muy def te dem toog ci wetu yaayam, jéem a jëm jubóog borom këram bu dee bëgg na ko. Ku góor ki dem jëli jabaram. Gis nga góor bonul, soxorul, nayul. Xol baa seddul. Góor boo ko bëggee, boo bëggee foqati ab cëram bi mu am ci yow rek, mu jàmmarloog yow.
Dëgg la.
Góor dina ñëw, yaa ngi dégg ni salaamaaleykum ci kër gi, doon gaynde, gaynde gu we xat, waaye daa mel ne ganaar gu mer dajeeg gaynde. Góor lu mu mer mer, jigéen war na koo mën a àttan. Bu ñëwee ngoon ko ni jaay lan la, lu xew, mbaa jàmm, waa baal ma, loolu neexu la, dootoo ko dégg, dootoo ko gis, amul benn problème. Xanaa tey dëkk bi dafa neexul, waaye loolu amatul ci xale yi jigéen ñi.
Déedéet.
Man sama yaay da daan dem ndeysaan wayaani.
Ndeysaan.
Bu mu saan dem, day dem ci xew yi àppo ñaari mbana, maanaam bu ne ñu ko ciy jox 500, bu yendoo togg ba ngoon cot ñaq tooy xep. Bu pare ñu jox ko 1000, mu jaar ci dibiteri ba jënd 3500 yàpp, jënd benn biteelu Lisa 100, ñaataa cay des 2000 francs. Bu ñëwee ni fëkk fëkk sama baay, ni ko alaaji ko réer bu dee sama baay ni ko foo newoon ba heure bii, nekk ci àll bi, yaa ngi dégg bopp liggéey de. Mu ni ko wallaay alaaji, xanaa yaa ngi dégg xew ma guddee rek, waaye mi ngi maa ngi nii di dooree ñëw, jugal reer. Ndeysaan mu daal di jug reer bu suur, naan biteelu Lisa. Nga defe ni góor gu baax googu tabaarkàlla bu tëddee bu ko ñaanal.
Barke Serigne Touba, dëgg la de.
Waaye tey anam ma ngi ne ci R+2, climatiseur yi tàkk, boon yi di liggéey ci biir kër gi tabaarkàlla mbi ak booy yi, oto ba gaare na mu dara. Borom di ko teral. Doomam nag du daj benn coono. Man awma benn coono bu may daj sama àdduna ba awma benn pression te namu ma dara. Maa ngi sant Yàlla. Gëm naa ni Yàlla de, waaye sama liggéeyu ndey. Ndax saa bu ma xëyee, bu ma ko woowee ak lu ma mën a lijjanti ak lu ma mën a doon na suñu borom suturaal ma ci. Te mosuma toog ci banc école. Du as gor yi di am rek tabarkàlla di ko tiitaroo sama cagala.
Sama Mooy lan?
Cagala.
Sama cagala mooy lan?
Waaw, sama cagala maanaam mooy loo xamante ni lu saa bu ma bëggee rek am ko. Loolu la. Kon nanu dem liggéey fa sëy ne woon ba nëga ni ma nga fa.
D'accord, Ismaïla Mbaye, beneen bi mooy temps yi gis nañu coowal lu bare ci internet bi lu jëm ci Mame Matar ak ñi ñuy wooyee borom ñaari tur yi, di jéggalu ci kàddu yi, ñi ñuy wooyee ay góor jigéen, nga xamante ni ñoom dem nañu ba avoué yi ni ay góor jigéen lañu. Nu gis leen ak coow lu rëy ak Mame Matar Jamra, nga mën ci cité ku naan Pambay. Tey buy dégg wax yu ñaaw yooyu ci internet bi, nu koy yëkkati, ku ne di laay fal sa morom, kii di taf sa morom, kii di wax di saaga, loolu naka nga koy dunde boo koy seetaan?
Loolu mënuma ci wax, sama yoon newu ci.
Mënoo ci wax. Amul benn conseil booy jox ñi nga xamante ni ñi ngi tafaate ci internet bi, wala ñi dal ci kaw Mame Matar?
Sama yoon desee nekkul.
Mame Matar, loo ma mën wax ci moom?
Sama yoon desee nekkul.
Beneen bi kon garaawul. Beneen bi, Jayla artiste la, moom it ci nuy dóor la bokk defe naa.
Kooku xaw ma ko.
Jayla mi way.
Barke Sëriñ Tubaa xaw ma ko.
Ah.
Sëriñ Tubaa kay laalu waajal ni kay moom xaw ma ko.
Kon dañ koy jeexale politique. Réew mi fi mu toll nii, coow li tamit bari na. Am na ñoo xamante ni ñi ngi génn di waxal premier ministre.